الحمد لله الملك الديان، الذي خلق الأملاك وسخر الأفلاك وقدر الأزمان، وشهدت بوجوب ذاته ووحدانيته الأكوان، الواحد الأحد الذي ليس في ملكه ثان، الدائم الباقي، وكل شيء سواه فان. نحمده تعالى ونشكره على ما له علينا من صنوف الإحسان، ونستعينه سبحانه ونستغفره من كل ذنب عملناه عن عمد أو خطأ أو نسيان، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كل يوم هو في شان، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ومصطفاه، سيد ولد آدم وأشرف نبي بني عدنان. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الليل والنهار مطيتان يقطعان بنا مراحل الأعمار ونحن قعود، وإن منادي الموت ينادينا ونحن في نوم الغفلة رقود. فتأهبوا رحمكم الله، وتلقوا شهركم هذا بالترحيب والتكريم، وقوموا بما يجب له من الإجلال والتعظيم، وأخلصوا العمل فيه لوجه الله الكريم. وأفضله العشر الأوائل منه، فإنها أفضل أيام الدنيا بأسرها، مشحونة بالخيرات والفضائل، فأعمروها بطاعة الله، فإن ذلك من أعظم الوسائل. وأخرج مسلم عن أبي سلمة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيتم هلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره. أيها الناس، ارغبوا فيما رغبكم فيه نبيكم الكريم، وراقبوا من لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. نفعني الله وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Bokki jullit yi, ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim, mu ngi leen di fàttali fan yi nga xam ni ci lan toll, muy 10 fani Tabaski, di fan yoo xam ni fan yu barkeel la, fan yu fees dell ak yiw, ba sallallahu alayhi wa sallam wax ni mooy afdalu ayaami dunya bi asriha, bi si àdduna yépp 10 fan yee ci gën. Kon na ngeen xam ne bokk yi, sunu Borom bari bari gum bari yërmande ci nun moo tax mu dina defal ay dabaatal ci ay bis ak i waxtu ak i weer yoo xam ni lu la dabaat, lu la rawoon ci li nga weesu ci ay càggante wala ay fàtte wala yu mel noonu, lu la ci rawoon, bis boobu wala waxtu woowu wala weer woowu, da nga ko ci mën a dabaatal. Loolu moo tax moo andil nu lu mel na ay promotion yoo xam ni saa su egsee da nga ca mën a am ci yu lu bari loo xam ne fàttoon na la ci leen weesu. Loolu nag 10 fan yii ci la bokk. Ni mu nu ko defalee ci àjjuma, nga xam ne moo gën jaamu ci Yàlla, moo gën jaamu Yàlla ci bis yi ci semaine bi yëpp. Waaye defal nu ci waxtu woo xam ne boo ko làmbatoo ba daj ko, wala nga góorgóorlu ba sunu Borom dagal nga rombale ci aw yi wala ak ñaan, sunu Borom da koy nangu. Dañuy wax ne day mel ne martu bu dal ci dëkk du moy. Yooyu nag moom la nu sunu Borom defal ci waxtu, defal nu ko ci bis, defal nu ko ci fan, defal nu ko ci weer. Nga xam ne nag fi fan yii nag ci la bokk, 10 fan yii nga xam ne dañoo wax ne mooy 10 fan yi gën ci bis yi ci àdduna. Sallallahu alayhi wa sallam ne amul yenn fan yoo xam ni jaamu ci Yàlla gënal na ko jaamu ko ci 10 fan yii. 10 fan yii jaamu ko moo ko gënal jaamu ko ci yeneen fan yu mu doon. Te it noonu la fule yiw yi nga xam ne moom nga ciy def yow mi koy jaamu, ndax wax nañ ni boo ci wooree benn bis, mën nga ni ku woor at mi. Kon koor yi ngàtt nga yi la fàtte woon, yi la rawoon yëpp ngir sa sàggante wala ngir sa fàtte, boo wooree benn bis ci 10 fan yii, mel na ni woor nga at mi lépp. Kon boo wooree juróom-ñeenti bis yëpp, day mel ne woor nga juróom-ñeenti at. Kon mbokk yi, ma ni fan yii lu mat a xam la, lu mat a fàttaliku la, lu mat a jubale yitte la, te góorgóorlu ci te farlu ci ay jaamu Yàlla ak i tudd Yàlla, te xam ne li nga ci mën a amee ci wuyu Mënoo ko amee ci leen. Wax na ni sallallahu alayhi wasallam nee na taxawu ci genn guddi, genn guddi boo ci taxaw julli ko, mel nga ni ko taxaw laylatul xadar. Te laylatul xadar moo gën junniy weer, julli ci moo gën julli ci junniy weer. Te guddi yii, 10 fan yii, genn guddi goo ci taxawee mel nga ni ko taxawee laylatul xadar. Kon boo taxawee day mel ne boo taxawee juróom-ñeenti fan yëpp wala juróom wala 10 guddi yëpp, day mel ne taxawal nga 10 laylatul xadar ci at mi, taxaw nga 10 laylatul xadar ci at mi. Kon ma ni bokk yi, fan yu mat a fonk ngi nii, fan yu mat a bàyyi xel a ngi nii, fan yu màgg a ngi nii. Ñu dellu wax ni jëf ci, jëf ju baax joo ci jëf, dañ koy ful 700 yoon. Wal amalu fihinna aydan yudaaf bi 700 diaf. Benn yiw boo ci def, dañ la koy fulal muy 700 yoon. Boo ci saraxee benn yoon, sarax boobu dañ la koy fulal muy 700 sarax. Boo ci jullee ñaari rakka, dañ la koy fulal muy 700 ñaari rakka. Wenn yiw woo ci def ci fan yii, 10 fan yii, wenn yiw woo ci def fu ne, ci bis bu ne, dañ la koy fulal muy 700 yoon. Kon ma ni loolu la li muy tekki mooy fan yi neen ko fonk te góorgóorlu ci jaamu Yàlla te bañ ko fàtte. Rawatina nag bisu Arafa bi, rawatina nag bisu Arafa bi, ndax ñoom ñëpp bu ñu bokkee gën ci bis yi, bisu Arafa bi moo gën ci bis yooyu, ndax mooy bis bi nga xam ni mooy xajug Makka. Sallallahu alayhi wa sallam dañu alxajju Arafa, aj mooy Arafa. Leneen lu la faat ci aj mën nga koo defar ba mu des Arafa. Su la Arafa fa xasee faat ci aj, jeex na, yow ajoo, déwén da ngay aj, da ngay aj siwaat rek déwén. Leneen lu mu doon nag mën nga ko defar. Kon Arafa moom, ay yawmu Arafa mooy bis bi gën ci 10 fan yii. Boobu bis nag, sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa ci sàkku ci sama boroom mu defal ma ko, mu xobbil ma ci jaamu Yàlla gu ma ci def, mu dabaatalal ma ci bàkkaar yi fan at mi jiitu, jéggal ma ci bàkkaar yi at mi jiitu, jébbal ma ci bàkkaar yi at mi ci kanam. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax. Nga xam ne boo ci jaamoo Yàlla ci bisu Arafa bi, dalay kafaaraal bàkkaar yi at mi nga weesu, at mii nga jublu te defagoo ko sax, bàkkaar yi yow dañ la koy. Kon bisu Arafa lu mag la. Sallallahu alayhi wa sallam dañu ñaan gi gën ci ñaan yi mooy duwaa yawmu Arafa. Bisu Arafa kenn du sàggane ñaan. Yow mi nekk ci Arafaat di aj, aw mi ak yow mi nekk fi yéen a bokk yem. Na nga ci yendoo jaamu Yàlla, di ci yendoo tudd Yàlla, di ci yendoo ñaan, ndax bisub ñaan la boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy ak ñaanam moo gën ci ñaan yi. Arafaat nag mooy juróom-ñeenti fani Tabaski. Juróom-ñeenti fani Tabaski. Bu fekkente ni weer yi juyoo na, séentu yi juyoo na, ba ñoom ñu def ko ci sa juróom-ñett, nga def ko ci sa juróom-ñeent, boo mënee boole ñaar yëpp, boole ñaar yëpp rek moo gën a wóor. Wax ne am na borom xam-xam yu ne bis ba ñuy taxaw mooy Arafa, waaye am na yeneen borom xam-xam yu ne déedéet, kenn ku ne sa juróom-ñeenti fan mooy sa bisu Arafa. Kon booleel ñaar yëpp rek, bu ko defee mu gën a wóor. Ñaar yëpp fonk leen, ñaar yëpp jaamu ci Yàlla, ñaar yëpp fonk leen ci ay ñaan loo man, ndax lépp loo ci ñaan yëpp sunu borom dana ko nangu, ndax sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan ci mooy ñaan gi gën ci ñaan yi. Kon bokk yi, dama bëgg a wax ni 10 fan yii nu toll, 10 fan yii nu toll te mu des ay fan yu gàtt, 10 fan la yoo xam ne mënees na cee dabaatal at mi nga weesu, mënees na cee dawal at mi nga jublu. Kon nañ ko fonk, lu nokkoon ci jaamu Yàlla nañ ko ful, lu ci xeet tuub, jaamu Yàlla ak tudd Yàlla ak saraxe ak dimbale, surtout rawatina, surtout rawatina bis bii nga xam ne ci la ñuy jëm. Te bari ñoo xam ne seen loxo jotul seen gannaaw. Te su fekkente ne seen jëmm képp la ñoom du leen metti, ndax yow sa dëkkandoo mën naa tibb ndab yët la, mën ngaa yendoo xiif sax te du la wàññi dara, waaye njaboot gi nag moo tiis. Gone yu tuuti ak i jigéen nga bàyyi leen ci barab, ñu seen morom, say morom di rendi, ñoom ñu ñëw ci kër gi gisuñu dara. Loolu bokk yi moo daw yaram. Loolu moo tax mbir mi duutu sago, ak jaamu Yàlla la, waaye duutu sago, ndax njaboot gi it sunu borom dafa digle ñu di leen bégal. Lépp luy naqari ak njaboot, lépp lu tiis ci ak njaboot, sunu borom dafa noo digal ñu di ko moytandiku. Lépp luy bégal ak njaboot, sunu borom daf noo digal ñu di ko def. Ba tax na kon loolu tax bis bi duutu sago, waaye su moroom yëpp rendi, nga ñàkk a rendi, loolu mi ngi tiis ci borom kër gi ngir njaboot gi rek. Waaye wóor na ma ni bu dul woon njaboot gi du ko def dara, moom du dara ci moom. Waaye nag njaboot gee tiis, gone yu ndaw yi, seen moroom yi di fooyee seen baay yi, ñuy seen yéen si yeew seenum xar, ñuy fooyee seenum xar di sanga ko def yëpp, say doom sëgg. Yegg ca bis ba ñuy rendi, di lakk, di saax-saaxee, say doom sëgg. Loolu ku ko mën a dawal, ku ko mën a moytandikul nit, na ngaa ne def nga jaamu Yàlla boo xam ne duutoo ko am ba déwén, ba déwén jël si. Kon ku den nag nit ku ne loxoom jotul gannaawam, rek waaye dimbale ko ba mu am lu mu lewetal.
Rikk waaye dimbale ko ba doonte aw béy la, mu rewatal, mu lewatal ko, doonte da nga koy jox njëgg, doonte da nga koy jox la nga am, keneen jox ko la mu am, ñëpp kenn ku nekk, ndax bés bi bisu mbégte la, waaye du bisu njàqare. Te a ñàkk ci am loo defar, loolu dana jàqal nit ki ndax njaboot gi. Kon nag bokk yi, nañ ci dimbalante te Yàlla tax. Koo dendal, saa soo amee ba yeew, sa mbokk mi nga dendal te mu wóor la ni amut, rikk waaye jàpp te loo man ak sax, doonte da nga ko naan dama la koy lebal, doonte da nga ko koy lebal sax, lebal ko ko, bu amee fay la te nga bañ koo topp. Waaye nag jox ko ko ngir Yàlla moo gën, waaye lebal nit ki ngir Yàlla it, bu amee fay la it, ba tey ak jaamu Yàlla la. Kon koo dendal te wóor la ni amut, na nga fexe ba mu am. Nañ ci dimbalante te Yàlla rek tax. Li ci tege mooy, bokk yi, réew mi nu dolli cee ñaan, ndax du noppi di ci wax ak di ci ñaan, ndax nee na tekk kat, waaye tekk gi dalut xel, ndax ku ne fa nga ne woon ngajj, yaa nga fa ne ngajj. Te it nag ay nit dong lañu, duñu ñenn, ñoo ñun dong nga yem, du suñuy bokk, du suñuy rak, du suñuy mag, di suñuy xarit, di suñuy niyaay, di suñuy doom, di suñuy sët, di ñenn ci ñun. Kon bu ñu yóbbee problème, nanu ñaan ci réew mi, te kenn ku nekk nga jàpp ci kem sa kattan. Nee na tekk kat, waaye tekk gi dalul xel, ndax ku ne fa nga nekkoon yaa ngi fa. Ñu ngi waxtaan nag, ñu ngi ruumanaati waxtaan ci biir, waaye waxtaan yooyu Yàlla na ko Yàlla jubal ba Yàlla wàcce jàmm ci réew mi. Waaye nag lu mën a xew, kenn ku ne na nga bàyyi xel ne dëgg Yàlla rek ay dëgg, te ñaari kuréel yu jàkkaarloo yu ne, am na ci ku nekk ci dëgg, am ci ku nekkul ci dëgg, boo xamee ak boo xamul. Te it nag dëgg dong ngay mujj. Alxaqu thabitun wa amma albaatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu. Dëgg mooy mujj, mooy sax. Nee na aw neen ak neen, lu mu kawe kawe kawe, lu mu am am doole, lu mu niiw niiw la am doole, ci suuf rek la jëm. Kon nag nan bàyyi xel loolu te xam ne dëgg dong ngay mujj. Ay Yàlla na Yàlla wàcce jàmm ci réew mi. الحمد لله كما ينبغي بجلاله، والشكر له على ما أولانا من سائغ إفضاله. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ذاته ولا في صفاته ولا في أفعاله. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، خاتم أنبيائه وإرساله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه مدى بكور الدهور وآصاله. أما بعد، فيا عباد الله، روى الترمذي وابن ماجه والبيهقي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام أحب إلى الله أن يتعبد له فيها من أيام عشر ذي الحجة بعد صيام رمضان، كل يوم منها بصيام سنة، وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر. وعن ابن عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام أفضل عند الله العمل فيهن أحب إلى الله عز وجل من هذه الأيام، يعني العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير وذكر الله، وإن صيام يوم منها يعدل صيام سنة، والعمل فيهن يضاعف ب700 ضعف. وعنه صلى الله عليه وسلم أيضا: صيام يوم عرفة إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. سابقوا عباد الله إلى هذه الخيرات، وأكثروا من الدعاء يوم عرفة، فإن الدعاء فيه مزية. أخرج الإمام مالك في موطأ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة، أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة. وأفضل ما قلته أنا والنبيون من قبلي: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين.